Ci ki nga xamante ne ni moo di aussi kii di Mame Boye Diao, mais Saa Wolof mu am benn plainte jógee ci général Kandé, mu daal di porter plainte ki nga xamante ne ni moom moo di caporal Fall. Ci ab vidéo bi nga xam ne daal dina circuler, mu mel ni da koy jiiñ moom général Kandé ne da doon essayer benn coup d'état. Général Kandé daal di porter plainte contre ki nga xamante ne ni moo di caporal Fall. Nan nga gisee loolu?
Non, man lu normal laa ko def. Ci le fait que nit ki yooyu bu ñu la ko giiñee mooy kaso nga jëm. Kon bu la ko nit mënee giiñ ba pare taxaw tamit, nit ñi tamit gis nga Fatou.
Te dafa jëm aussi ci stabilité réew.
Voilà Fatou, gis nga chroniqueur caporal ak waa ji Sall, Ibrahima Sall, ñoom yemuñu ak Saa Wolof, ay soldat lañ. Soldat dafa am, maanaam jaar nañ armée laay wax.
Waaye Ibrahima Sall bu Asret.
Dafa am, même bu dee Ibrahima Sall yàggu fa, dafa am loo xam ne, surtout ku dem ba nekk caporal, dafa am lu la war ak lu la. Dégg naa sax sama grand Baba Aydara ak waaye tappalekat boobu, xaw ma beneen kii bi di ci wax ba naan buñ demee ba réew mi ñu yegg fi benn ku ñuy wax caporal wala kuy nangam, maanaam loolu da nga ko bëgg a amputé Diomaye. Ñooñu juddu nañ ba am 30, lu ëpp 30 ans di xamuñ loolu. Maanaam suñ fii lañ gis général Maysa Ndiaye muy dem ci ab kii di wax waxi politique, nekk ci ay meeting nag di taxaw di wax waxu politique, wala di jox ay nit ñëw di wax loo xam ne da nga ciy dégg xam ne waxi politique. Macky Sall ci boppam mooy tache noire u Sénégal. Bi mu fi jaaree la ay Ibrahima Sall mën a am ak ay caporal yooyu. Li ñu yegg si mooy gouverner, delloowaat, retour, rétablir dëkk, nit ñi kenn ku nekk yem sa place. Gis naa Baba Aïdara di wax que ne lu mel ni ay matinal mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk kii dem sax banaan sénégalais bu njëkkee bu xëyee li muy njëkk a seetaan mooy revue de presse Ahmed Aïdara. Pourtant moom bi mu ñëwee Sénégal kenn joxu ko caméra, kenn dégluwu ko. Fi mu daan liggéeyal wala ñi mu nekkoon ay partenaire am muy TFM, joxuñ ko micro. Ahmed Aïdara moo ko dalal seen jotaay, mu daal di mën a wax. Moom kuy war a respecté Ahmed Aïdara moo ci war a jiitu. Beneen bi mooy moom bi mu jëloon taxaw nekk vrai journaliste d'investigateur, li sénégalais yi mënut depuis njëlbeenu Macky Sall. Ñun rapport de présentation Petrotim wax naa ne bi ko kenn ñemewut a yor, Baba Aïdara mi nekk Amérique moo ko sañ a brandir di ci liggéey liggéey bu am solo. Boo demee ci YouTube fekk ko. Mais lan moo taxoon mujj gi mu noppi, waxatul lu jëm ci rapport yi wala waxatul lu arrangé wut Macky? Xanaa booy publier ti ay émoticône lay publier, affaire reetaan lu affaire yooyu. Yàgg naa ko interpellé naan ko Babacar, comme ma ab la sëñ ma Moussa ko waxoon sëñ Bay Jaxate ne ko Babacar jaxatoo. Moom Baba Aïdara, Baba jaxatoo, Baba jaxatil. Interpellé woon naa ko ne ko journaliste ak li nga xam ci dëkk bi da nga war di wax. Moom lu taxoon mu ne pat léegi la wax neex de. Bi Macky Sall di def yooyu, soit mu xëpp la wala mu xupp la, xaw ma nag ban lañ ko ci def ba taxoon mu noppi. Xupp man jàppoon naa ne mënul woon a ébranler Babacar Baba Aïdara, parce que mënoon na toog Amérique te du ko lijjanti te mënaluñ ko dara. Kon xel mën naa ñaaw ci ne xupp mën naa xëpp mën naa am. La noppi loo woon ba tey nga yëg ne Sénégal am na démocratie, nga jógaat di wax, même bu fekkee ne li muy wax d'accord naa ci. Am na ci ay plateau yoo xam ne ay sañ waxa nga fa. Am na ci kàddu yooyu bi ko Ibrahima Sall di yëkkati, ñam yi toogal waroon nañ ko yemale. Man souvent très mal muy toog sans limite di wax yenn kàddu yi. Ñu ko ciy bàyyi te defaraatuñ ko. Gis naa Aliou Sow wax fa benn wax reewande naan ay crétin, di traité sénégalais de crétin, mais Cheikh Omar Talla mi koy femm, mais journaliste bi dafa taxaw di femm Cheikh Omar Talla pour mu bàyyi Aliou Sow, te alors que ñun mu ngi ñuy traité des crétins. Parce que sénégalais yi ñi ngi xool ak yooyu. Pour man loolu Baba Aïdara wax na am na ci fu mu waxee dëgg, mais d'accord ma ak moom. Ñun mën nañoo jagal penc mi. Li mu wax ci émission matinale ne Amérique ah pour nga nekk émission non day suub nag foofu na bàyyi exagéré. Amérique ñoo gën a démocrate, seen plateau yi ay journaliste people ak ñu nekk fay def fay plateau matinal. Ñun seetaanu demuñu Amérique, mais soxlawuñu pour dem Amérique pour xool lu fa xew. Dëgg la nag, danañ xool mi ngi des ci kii. Amérique démocratie lañ gëm comme Sénégal di gëmee démocratie. Fekk tooñoo nit, te fii boo fi tooñee nit, général Kandé ngi nii, du buñ ko tooñee dem na porter plainte. Bu loolu commencé di am, maanaam léegi tey penc mi jag.
Koo wax lu ko naqari ak lu mu metti metti, Ousmane Sonko ngi nii, Madiambal waxu ko lu ko naqari. Ay journal, ay avocat am porte décerné wuñ ko plainte ba dana wuy ji. Loolu bu ko kenn rëyee, booy xasee bay wax nag ci penc mi nag, da nga war xam li ngay wax, di ko wax ak responsabilité. Man Saa Wolof benn foor laa am, muy kàllaama làkk wi nga xamee ne maanaam moom laa muy làkk wolof. Leneen lu ma xamul, que ça soit mu lu aju ci wàllu droit, comme juriste yi woote sama téléphone, nangam ak nangam, article sangam lu mu wax ci nangam, ban article moo ko wax, code pénal, code procédure pénale wala constitution bi, nga wax ma ko, que ça soit nay le juriste Pape Amadou Mbaye wala Demba Thioune wala Pape Moussa wala keneen ak keneen ak keneen, yeneen avocat yoo xam ne ñu ngi fi wala yooyu, wala mu bëgg a wax loo xam ne ci histoire, xam ne dese naa ko pegg, ma laaj Baye Mbaye Guèye Syll wala keneen ak keneen ak keneen toog. Nit du la wax ne Saa Wolof toog, te pourtant boo waxee wàll ne ñi jànguñ wala nangam nangam, Saa Wolof demul, ñenn ñee ko tane sax. Cours de soir yi commerçant yi di def bawol bawol yi, Saa Wolof defu ko, defuma cours de soir, defuma cours du jour.
Waaw, mais nga jàpp ne
Pour wax ne maanaam léegi, pour wax ne kon Saa Wolof boo ko gisee muy toog di la mën a lire wala di la waxal, loolu yitte la. Bu nekkee ne Sénégal làkk wi ñuy waxe, waaw, boo folli woon wolof comme li waa ji doon waxee Cheikh Sadibou Diop de moom, xanaa kon léegi tey Saa Wolof noppi. Waaw, boo ci génne woon wolof xaj na, mais loolu noonu déserté, dëddu sa responsabilité la nga waroon def en tant que journaliste investigation comme ni nga daan def ne pat. Man Saa Wolof maa ngi woon Clair Vision, maag Baba Aïdara. Image am bii mu amoon ci pour bët mooy kii këfu Bill Gates, Bill et Melinda Gates bii ñu defoon ci Technopole. Est-ce que xam nga man maa dem photo ko, image bi mu ci am bi muy joxee info révélation yi, information yi, man maa dem ba foofu, maa ko photo, jël risque. Bi ñuy kiyaat beneen kër boo xam ne beneen kër bu suspect la, nekk benn entreprise américain boo xam ne nekkoon fii kilomètre 16, fekkoon ma wooroon, man maa ko filmé, maa ko photo. Image yi ci Clédor am, yi ci Baba Aïdara am, maa ko joxe.
D'accord.
Pour wax ne boobu ñu ci daan toog, ma koy interpeller di ko déglu, mu doy ma. Mais bu demee ne pat, léegi lan la bëgg? Damay génne la ma ci xamoon, yam fa, partagé ko ak sénégalais yi. Man nag Baba, rassure-toi, du ma la waxal lu dul dëgg, du ma fenal nit, dama ko jomb. Lu ma xamut noppi ci, li ma xam maîtriser ko moom ba xam ne lii la moom. Bu la neexee neel waruma ko wax ak wala nangam nangam, ragaluma koo wax fii. Loolu moo am solo.
Mais mbirum général Kandé bi ak ci caporal, est-ce que nekkul ni ñu exposé aussi problème bi de trop, waxtaanee ko ci place publique bi moo andi dérive yi yëpp?
voilà, mbirum général Kandé fi Non, déedéet, non.
Ba tax ñenn ñi bëgg a jël général.
Déedéet, affaire caporal du léegi nii de.
Waaye mais yàgg na aussi nit ñi di ko wax ba léegi.
Waaw, léegi Waaw, léegi li coow li ñëwaat.
mi ngi dem. Général Ba léegi ñu ngi dégg ay nit peut-être.
Non, li coow li ñëwaat. Non, xam nga coow li bu nekkee ku mel ni Ousmane Sonko Ousmane Sonko li mu ci wax dafa souffler la fin.
même bu dee duñ ñu siiw.
Fi ne nii danañ la wax dara nga naan non, sama yoon nekku ci, non, ragaluma kenn, fekk yaa gën a ragal. Même Cheikh Yérim bi muy waxaat, yaa ngi gis muy commencé di layam layam. Xam nga ku mel ni commissaire Kayta, maa ngi ko dégg bi ñu koy laaj nangam na am na foo xam ne dootu fi yeggaat, mi ngi naan mënuma laa wax ne diwa ma jàppalu wala nangam, commencé jënd glace di layam layam. Ku wéet xam sa bopp fee, ku fa jaar wala nga gis ku fa jaar, da nga toogaat defaraat say kàddu. Gis nga télé, micro dafa important. Su la Yàlla mayee nga mën a toog nit ñi di la déglu, war ngaa fexe ba lépp looy wax nga koy teg ci yoon. Man gis nga boo gisee même ñi ñuy ñi nga xam ne ñi ngi def people ak yooyu, ku mel ni Jimbori, maa ngi koy témoigner sànq, ak loo ko mën a waxal ak loo mën a waxal Jimbori, li muy def mi ngi koy teg ci yoon. Néew ma du juum de, wala man Saa Wolof du ma juum wala nangam, mais mi ngi def de fexe ba nga xam ne di ko def ak responsable. Quant à buy dénoncer nag, moom du la raté. Maanaam bu demee bay dénoncer dara lu ko naqari dëgg-dëgg, du la raté. Mais ànd ak du la raté ak lu wax ji ñagas ñagas ñagas, doo ci dindi. Mais kooku moo gën borom xam-xam, journaliste bu jàng ba toog war a wax dëgg, waxoo dëgg. Mais moo gën juriste bu jàng waxoo dëgg, moo gën alkaati bu jàng ñu fayal la ngay jël sa salaire ba pare dem di defal nit ñi ay lalal basak. Problème yii fi nekk yépp, ñan ñoo ko fi indi? Ay nit. Gis nga ci bu dee ci côté armée fi ñuy laal ci nguuru Macky Sall, régime Macky Sall la ñu yegg si wuññi sutura Sénégal, dem bay defloo nit nga koy tudd. Kaawu général Kandé ni moo xam li mu def mu rafet wala mu nangam ci kii ak yooyu, mais ñaata général lañ mas a am yoo xam ne wane nañ jàmbaar ci Casamance?
Mais dañoo am benn général boo xam ne moom ngeen war a teg devant les projecteurs, naan moom mooy jàmbaar ji, moo def lii Casamance, moo def nangam. Gis nga Casamance ba muy tar, xam nga yan jamono la gën a tar, lañ ci gën a liggéey, général yi mu tombeel muy entre 2010, 1997, 1998 précisément, nga tàmbali 1996 ba 1998. Diggante boobu ñamu nekkal ñooñu ñooñu gën a xeex xeex. Gis nga ci jamonoy Ablaye Wade, nga bëgg ko nga bañ ko, le fait que ñu doon wax naan xaalis dugal nañ ko, xaalis boobu moo dispersé les rebelles, maanaam mu bokk na ci li wàññi seen doole. Depuis Abdou Diouf, Wade ba ci Macky Sall, dafa am lu ñu ci gën a bay. Moment bii ñu ñëwee nag, Sonko étant doomu Casamance, comme ni nga ko waxee, loolu sens la. Ousmane Sonko sens la ci Sénégal. Casamance moom, ñan ñoo ko doon tontu ci rebelle yi?
Chef bi.
Est-ce que gis nga fay xale?
Waaw, mais ñoom ñooy njiit aussi.
Oh non, dama ne mouvement.
Ah, ki jiite bu waxee kay.
Non, non, ku jiite bu waxoon da nga fa gis ay gone ci wet gi, gisoo fa gone. Maanaam dama lay wax ne la xeex rébellion ndaw a koy def. Soo demee ba organisation gisatoo ci ay ndaw, xanaa ay màgget nga ciy gis, xamal ne loolu fanam bu li ci des pareetut. Rawatina développement bi nga xam ne moom la ñu war a def Sénégal. Buñ ko defee, dootoo déggati kuy taxawati Casamance wala ñu naan la nangam kee moom la woon lañ lay wax.
D'accord. Cheikh Yérim Seck, ñu gis ko mu yëkkatiwaat yeneen kàddu tey, moo nekkoon ganu grand jury. Moom Cheikh Yérim Seck ñëwaat ci relation bi nga xam ne moo dox ba tey ci diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom ñàkk ànd bi ba tey ci lay insister, bay jël exemple sax ci le fait ci législative yi, mandu gi ci président Diomaye wane, waaye rawatina ci li ñu demee ak bannière Pastef, mais pas ak coalition Diomaye.
Xam nga Cheikh Yérim maanaam day fen ba gëmi fenam. Gis nga mook ndaw si doon wax ci kii bi, nu mu tuddati, ki doon làkk séeréer yi, di wax naan Diomaye daa nu mu tuddati, Macky Sall daa ñëw pour sauver Diomaye. Ousmane Sonko daa ñëw ne Diomaye, pour nga xam li muy wax quoi. Cheikh Yérim dafa yàgg a nappe rek. Maanaam man Cheikh Yérim man nag mën naa jeex parce que.